Murit. Ndigal. Apo. Grève. Jërëjëfate.
Jërëjëfate.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Zaahiran.
Zaahiran.
Baatinan.
Baatinan.
Adjudant Abou Fall.
Raison.
Adjudant ñëwal. Adjudant.
Ah, Fallou, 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 Fallou.
Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Làquwaay. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk.
Dëgërul de.
Ci saytu ak ci moytu.
Damay
Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk.
Direct.
Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk.
Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk te doy na sëkk.
Barakallah. Barakallah. Awazani llahu min asheytaani wa xaada li manafihal awtaan. Defe naa ni baxda tahiyatan wa salamatan min Allahi wa rahmatuhu alaykum wa ala jamihi nnas. Bi bismil islami wa bi bismi al muridiya wa bi bismi al xalifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Defe naa ni fii ñu gàttandoo fi atanzimul akbar li Tuuba gadan suba, gàttandoo ko fii ci tàkkusaan gi, ci barab bi, jagleel tàkkusaan gi borom barab bi muy Seydina Ousmane. Sant la ko ko tedd ki, waaye jaaraleel ko ko ci borom bayti. Muy benn, ndax daf ne woon yow ma lu ko fa Ceerno joxul moom mën nga koo muñ. Loolu la waxoon. Jaaraleel ko ko ci Ceerno, xalifaam di Ndaayaan, xalifaam ci Sëriñ Modou Awa Balla, ci kanam Sëriñ Guèye mi toog, waxoon ma ni ma Hamadou jàppal ci man, ma jàpp ci Ceerno, Ceerno jàpp ci Sëriñ Touba. Kon foofu ak cant dafiy jaar, mooy ñaar. Soxna Mber yi mii doom ji daan wooye Umul Xayri itam di soxna Marema Sëy, ñu war a jaarale ci moom jenn cant. Moom it ku ne xam ne ni ku jaarale ci moom ak cant ci Ceerno la koy jaarale, muy ñett. Ñeenteelu cant gi nag, man mi ñu daan xasaf sama tur ci Noreyni ak Ndaayaan di ma wooye Moodu, te Moodu miim waaw del la, miim 40 la, waaw 6 del 4. Muy ñaata, Mamadou?
50.
Muy 50 moins 0 muy alxayr, le bien. Kon Moodu baax na, waaye ca kaw Ahmadu la, ñoom dañ ko xasaf. Ñoom dañuy am sañ-sañu bu aw tur nekkee ca kaw ñu wàññi ca ñaari lettre wala ñett, moom la ñuy tuddee xasaf. Ñoom dañuy am boobu sañ-sañ, moo waral Moodu ji, moo tax ñu naan Moodu Moodu. Léegi boo nee Moodu Moodu, kon ñaari 5 la, kon day daal nekk 10, day daal di nekk l'unicité de Dieu. Waaw, kon fu ñu nee la diw Moodu Moodu la rek, xamal ni mi ngi kennal Yàlla. Loolu moo tax ma ni Ëllëg di màggal bi, gàttandoo ko fii tey ci takkusaan, yërmande kese la. Ndax borom pàkk bi daf daan wax ne ànd ak Serigne Touba doy na, waaye ànd ak Thierno ëpp na. Loolu dafa laaj interprétation. Avantage bee tax maddaliyel husna wa maddali zayad man li yaqulu haka xabla maddi yadd zaydu ba moo tax alxusna yonent yeeg saalihin yeeg ñu baax ñëpp ko bokk. Waaye plus bi nag borom Daaru Muxti moo ko am, moo tax mu am demeure du donateur Daaru al Muxti. Ma leen di gaaral ishaara, junj, suggestion. Ci xataay bi nga xam ne ci ku amul laissez-passer moom la dëkk bay xat. Touba c'est le centre. Da ngay dem ci xasaay bi di ci gis ba mu nekkee ci géej gi mu ci tudd Touba ak Daaru Salaam. Bu ngeen gisee ma naan leen dee leen fara settantal, wax naa ko professeur ñaan mi Matlabul Fawzayni, ñi am xam-xam dañ ko war di settantal, waaw, ndax mooy projet de société. Bu ngeen gisee ñu wax ni Daaru ci Touba la bokk, ah kay ci Touba la bokk. Dañuy yaatal yërmande ji. Borom dëkk bi bi mu ko fi yabalee, yoor yoor bi mu fi egsi, tegtal yi mu ko jox daf ne ko boo jullee sa juróom benn rakkay yoor yoor ba noppi, foofa laa la sant, sancal ma fa ab dëkk, tudde naa ko Daaru al Muxti. Loolu la histoire wax, du dëgg. Loolu moo tax bu ngeen gisee ma am mébét diggante daaru gii ak Sikori gee nga xam ne cunkooli ci alpulaar lañ ko doon wax, ay pël fa dëkkoon. Ba fa borom daaru demee bëgg faa sanc, la leen fa jëlee ñu toxu. Ba léegi seeni sët a ngi fii. Dund ba fa daan jóge di dem ci ku tedd ki njaareem, looloo waral turu Sikori ga. Waaye nag ma ni nañu amal benn domaine fii ci diggante bi nga xam ne Touba lay tudd, kon dañu koy boole mu nekk ciseau Touba Sikori lay doon. Waaw, gis ngeen jëwriñ yi nooree ni jeex a nekk te ñëpp war koo ñaanal ci fitam ak ngoram ak parcours bu mu def ci doon jëwriñ ñi kër gi. Yëpp war koo ñaanal, ñaanal taalibe yëpp, waaye exceptionnellement benn taalibe bu ràññeeku ñu koy wax Masata Diack. Taalibe yëpp la ñu war a ñaanal, waaye moom dañ ko war a beral ak ñaan, ndax moo ko jëf. Te wolof nee na lu defu waxu lu ay di njàmbat. Ba yi ko gàllankooroon ci at yi yépp, te yàgg gàllankoor doomu adama, yàgg gàllankoor jàmbaar, mu dem ba fàtte lépp, ba tàmbaliwaatub liggéeyam ci nu kawe njort. Moo tax Sëriñ Géey ngi de duma bàyyi ma fen. Sëriñ Ousmane moo soonu fii, moo soonu fii ci garab gii, moo ko Alaaji ma képp a fi nekk. Ndaayaan nekk fii ci kanam mawlud bi, ci kanam mawlud bi, digg bëccëg boobu waxtu wi jotagul, Sëriñ Géey di attaaya, maral yu metti lool. Ndaayaan ni kële ma seen du zo zonor yi ni lañ ko daan wooye, ñu ne ko ankay, mu ne demal wool ma ko. Ñëw woo ko, Sëriñ Ousmane jóge fii, ñoom ñaar képp, Alaaji Isma képp a topp ci moom, kenn nettaliwu ma, maa fekk. Mu ñëw ba egsi, sukk nuyu ndaayaan, tàmbali xadis ci saaba yi, di xadis, di xadis ba xadisam jeex. Ndaayaan ne ko ah zo damaa bëgg nga fexe ba mu taw digg bëccëg te jant baa ngi ci kaw. Sëriñ Ousmane tàllal, ki koy ñaan loob taw mooy ñaan, moo koy ñaanal.
Ma boobu complicité neexut a xam, kenn xamul naka la. Ah Ousmane, dama bëgg nga fexe ba mu taw ndax tool yaa ngi yàqu, tool yaa ngi wow. Ousmane itam tàllal ay loxoom mu ñaanal. Mu jël serviette bi gàcc ci digg bopp bi, boot loxo yi di dem. Alaaji Isma topp ci, ñu leen di xool. Bi mu daataan dugg ci buntu kër gi, taw bi sóob na. Sëriñ a ngi ni, sëriñ a ngi ni, moo doon attaaya. Xam nga sëriñ yi doon attaaya. Xiinul, jant bi demul. Wax dëgg Yàlla. Moo tax nag 7 septembre bi ma bëggul Mikaayil wàcce ndox ci après midi bi.
Waaw waaw waaw.
Ma wax sa deex ni ko. Ni ko jarul ngay wax wax ju bare, nee ko rek nee na xam nga mu xam. Déedéet, ma ne ko jarul nga naan ko dara, ne ko sa waay nee na xam nga mu xam. Te ma ne ko ne ko ne jant bi génn bu subaa na génn, ne jant bi génn. Génnoon na wala génnul? Ñu teg ca ñaata fan muy soog a tawaat. Xam nga dafa am loo xam ni dama leen a bëgg a leeral tuuti, dama leen a bëgg a leeral tuuti rek. Waaw, ndax alquran sax day wax ni borom xel yi lay waxal, waaye waxul borom xel yépp de. Mooy ñi nga xam ne seen xel li ñuy xalaat lu baax lay doon, lu rafet. Waaw, alquran bu la waxee ba noppi, yaa war a interpréter lim la wax.
Dëgg la.
Alquran bu waxee yow ba noppi, yaa ko war a interpréter. Xel bu ñu koy wax, dafa am lu ñuy tuddee positivité, am lu ñuy tuddee négativité. Waaw, li positif liy jariñ, loolu lañ bëgg, moo tax ñuy wax xel. Borom xam-xam yi, scientifique yi nga xamante ne bii, xoola paaka, man nga cee def aw njombe, hein, waaye man nga cee dagg fur wi. Loolu lañ soxla, waxuñu njombe bi. Fetal itam bu mënta ñàkk, Yàlla moo nu daganalal ay yenn ci ay rabi àll bi yoo xam ne bu fetal mënta ñàkk pour ñoom la. Te même li muy doon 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 pour ñoom, bul ci xaabaabal, ndax Yàlla day tere yàq. Bu dee suñu mbokki naari libaan yi, am na ci ñoo xamante ne bii bu ñu demee ba gàjjadam romb àll bi, lu romb ñu fetal, bu ñu bëggee bu ñu bëgg. Te loolu bokkut ak li ñu sunu borom digal. Fii nag ci sow bii te ma tudd Touba gi, ma tudd Touba, tudd Touba Chicorée, Mor Fall ngi yàgg ak Seydina Ousmane. Ousmane Thiaw ngeen ma jàkkaarloo ak Kayre Kare. Fi mu toll nii dafa am ñoom lu bari lu ñu ci fekke. Bu dee moom fekk na ànd naa sëñ bi ba kon fii na ngeen fi séentu mbir ëllëg. Jaajëf mbaa su waaye tension bi bàyyi na ko sëñ tabarakallah tabarakallah. Waaw Moustapha, waaw tabarakallah. Waaw, xam naa daan ngeen am ay gan, ñoom borom baax ak ñooñu daan fanaan yi Tuuba tey, bu ñu fanaanu itam teel a jël. Dañuy wane ni rek daaru quartier la ci Touba. Fi mu toll am na ñoo xam ni egsee guñu. Xam ngeen ni génn Dakar dafa jafe. Waaw, waaye bu ñu egsee tàmbalee seenu màggal fii rek, màggal gi moom eggale ko Touba. Wax dëgg Yàlla, borom màggal gi dañuy bég, ki mu dénk yoonam wi bég ci Almouridiya. Alxadimiya moom mën naa ci bañ a sori, ndax bu professeur ñaan bu ma ko joxee micro bi, moom dina leeral lu bari ci alxadimiya. Al bustaan, bustaan la rek, tool la ci almuridiya, ab tool na ci wax ak ñim ci war a wax ak ñëpp. Ñu bëggoon rek, waaw, taxawaay bi day am ci ñu muy metti, Ñu muy metti ci ñoom rek nañu toog, ndax toog ak taxawa fi nekk kat ak tëdd fii nag moom jarul tëdd, mbaa bu fekk àndeeg sa wér moom doo ci tëddanti. Waaye fi ñu toll nii toog ak taxawa am fi ñu toll, bu taxawaay bi bu sa tànk nare nagam rek da ngaa war a toog. Loolu la laaj jooju, loolay yërmande ji. Moo tax ndem ku tedd ki da daan sante boromam nu ne, da daan sante boromam nu ne. Mamadou da ngay kii rek, waaw, da daan sante boromam nu nekk. Moo tax tey nanu sante nu ne ci lu dagan, waaw. Te ki nga xam ne moom la Yàlla nangul cantam yépp, nangul nu ko rek, mooy borom màggal gi ak ñiy màggal ñépp ak ñi dul màggal, moom moom ñépp. Waaw, dafa am loo xam ne mënuma cee ñàkk bañ a dugg, ndax Abdou Khadir Jili ñaari téere yi ma jox, benn bi wax dëgg Yàlla bi ma ko ubbee ni ma gisee ku tedd kii di ci waxe ci àjjuma ji mujj a def Mbàkke Bari, te ci gaaw bi mu teel a rañaan ngir dem ci tukki bi, ak àjjuma ji nga xam ne moom la fa mujj a def ci ñoom war a dellu si. Ma ni ma gisee ku tedd ki, ni ma ko kiyee, wax dëgg Yàlla moo tax ma ni téere bi moom wax dëgg Yàlla faaw ma génn ak moom ci tàkkusaan bi, ndax itam mënut a ñàkk.
Dëgg la Balaye Seck. Mais dafa am lu ma lay ñaanal fii ci guddi nga xëy may ma ko Mbàkke may del ci sant.
Waaye damay bëgg rek waxi ku tedd ki laay waaj a nettali àndut ak ki wax. Waaw, gis ngeen, da ngeen di fexe am loo gis rek, loo gis rek dafa am noo koy saytoo ba maîtriser ko. Gis ngeen, bu ngeen tàmmee tàmm, bu ngeen jéemee tàmm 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 lu déglu, bu ñu nee ku tedd ki nangam rek ngeen déglu, da ngeen koy réussir. Waaw, bu ngeen ko tàmm, da ngeen koy tàmm tàmm, da ngeen koy tàmm tàmm lu rek nga xam ne xaal ji bu ñëwee itam nga wann ko. Du wasilatu boobu la mu tasjili tawbatil nafs. Waaye dëgg la, ko tedd ki daf ne naqali min lawhil mahfuz. Ñoom ñii gëstu xasaayid yi xam nañu li ngay jàng xasaayid ba egg foo xamante ni bii ba egg ci benn bayit mun la taxawal fii ci man. Mel ni rek dugg avion, ñu naan la da ngay escale barab sàngam. Fii ku tedd ki bi muy wax daf ni yow Yàlla, man maa ngi waajal, maa ngi waajal, fii laay waajal nag ci jéeri, ci bisu àjjuma bii, ci biir safar, ci weeru safar, ci njàlbéen bi, ndax fii awwali safar la wax, waaye ci ama jay sa chin, ci atum jay sa chin. Waaye nag bi xas bu naa laahu, bi xas bu naa laahu wa nihmal wakiil, ci laay waajal. Maanaam du ñu doyloo kenn ku dul Yàlla, du ñu wakkilu ci kenn ku dul Yàlla. Foofu dafa pluraliser boppam, waxul ni duma dunu, waxul ni dinaa, dinan la wax. Nga lan nga ciy déggee? Ñépp a mu ngi ci biir. Loolu mu ne adxaltu nafsi wa jamiha ahli. Ay waxam Interprétation bu munta ñàkk danga koy façonné. Bu fekkee munta ñàkk. Bi hasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Bu nu woon bi hasbi Allah la yóbbaale boppam képp, waaye bi hasbuna Allah la. Te ku ne dégg na hasbuna Allah wa ni'mal wakiil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Liyastajib fi ma mada, liyastajib fi ma mada. Liyastajib fi ma ليستجب فيما مدى، ليستجب فيما مضى. وما يجي بجاهه، وما يجي بجاهه، وما يجي بجاهه، وما يجي بجاهه، وما يجي بجاهه. وعجلن فرجي، لنا فرجي، وعجلن فرجي. اللهم إني أنهيت تهيئي. اللهم إني أنهيت تهيئي. Waaw, booba lay waaj, booba lay waaj, booba lay waaje Mbàkke Baari ngir jaar fi mu jaare woon ngir dem Ndar. Ci waajtaay wi la bindee lii ca veille ba, ci àjjuma jëf bi mu nee suba lay dem ci gaawu bi, ci la ko bindee ni ko maa ngi waaj. Allahumma inni anhaytu tahayyu'i fil barri yawmal jumu'a fi awwali safar. Mu ne ko maa ngi waajal nii, maa ngi ci biir safar, ci digg safar, fii awali safar. Dëgg la, suba la 18 fan ñu di ko màggal. Fii awal rek la wax, fii awali safar. Waaw, mais fii awali safar moom kon ñu ngi ci diggante 15 ba ci 18. Ci maandu rek doo jéem a xam bis bi, à part jumaa bi mu wax, yowmal jumaati bi mu wax, à part loolu doo ci jéem a xam dara. Fi mu yem rek ngay mën a yem. Allahumma inni anhaytu tahayyu'i fil barri yawmal jumu'ati fi أول سفر.
في أول سفر.
عام جيسش. بحسبنا الله ونعم الوكيل. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
ثم أنهيت.
ثم أنهيت.
تهيئي.
تهيئي.
في البحر.
في البحر.
يوم الجمعة.
يوم الجمعة.
في آخر سفر.
في آخر سفر.
عام جيش. Waxoon naa léegi ajjuma ji nga xamante ne bii moo mujj ngir ko dem. Mu waxaat ajjuma ji nga xam ni moo mujj ngir mu dellu si, waaye lépp ci safar. Léppam c'était programmé. Par qui? Par le Créateur à travers ses anges. Léppam c'était programme, léppam programme, étape par étape. Te du ñu nelaw, du ñu naan, ñoo yore programme am ci maddal yàlla maddal leen xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaar ulama raqa ci vérité absolue. Moo tax mu ne allahumma inni anhaytu tahayyubi fil barri yawmal jumaa fi awwali safar ama jaysashin bi hasbuna allah wa ni'mal wakil. Thumma anhaytu tahayyubi fil bahri yawmal jumu'ati fi akhiri safar ama jaysashin bi hasbuna allah wa ni'mal wakil. Ndax li mënu ma cee tombe léegi ba noppi te du ma génn ak moom. Kenn mus a gis lu tegee nii. Ajjuma ci biir safar bi mu doon tàggatoo ba seet di gaaw jay fi awalay safar, ci njàlbéenug safar, ajjuma ci mujjug safar ci ama zay sachet mu war a dellu si. Lu war ajjuma ajjuma waat, lu war safar safaraat, ajjuma safar awalan, ajjuma safar axira. Waaw, kon leen boobu programme bu tege durant des années lépp nekk ne c'est parce que programme mu malaaka la, fekk na ñu rëdd ni muy demee teg kay teel. Dégg nga aaya bi Tuuba inna waliyallah allazi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin.
Mubaarakul ibtidaa yi maymunul intihaa di Tuuba. Waaye li ciy gën a yéeme du caagi na da ngay dem ba ci biir ba ci page 35 bi rek, déedéet. Ndax bis bu nekk da cee ndar kepp bis yëpp. Ndax mi ngi ko tàmbalee tahayyatu yowmal ahadi. Programme bi yowmal ahadi la tàmbalee. Kon dafa mel ni bi mu fanaanee Jeewal ba ca ëllëg sa, kon ba muy dem dafa mel ni ndax boobu lay bisu jëbeer la. Waaye nag kenn daa mën ta wax ni daa bind lii ca démb sa, ca àjjuma ja, kenn xamu ci dara. Lépp daal ci biir safara la. Mu ne ko maa ngi tàmbali programme bi ci dibeer, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma ak gaaw. Loolu de la wax. Tahayyatu yawmal ahadi wa yawmal isnaini wa yawmal sulatai wa yawmal arbaai wa yawmal xamisi wa yawmal jumuati wa yawmal sabti. Daal ni wantaha tahayyu tahayya u sax la tahayyu u lañ bind. Wantaha tahayyu. Kon léegi semaine bi la ndar kepp, tàmbalee ci jeexale ci. Du tee sax li muy bind day baamu bis yi, bis bu nekk rek mu bindaat ca li mu koy faral di def. Waaye xasida gi lu mat di settantal la. Matlabul Fawzayni lu mat di settantal la. Xasaayid yépp a mat a settantal, waaye day am yoo xamante ne bii nag bu ci nekk ak lam lay jariñ. Mi ngi mel ne garab yi rek, garab yi faj nopp bi metti ak bii faj tànk bi metti ak biir bi metti du bokk. Waaw, moo tax xasaayid di ràññee def ci baax. Loo xam ne bu ko borom di bind aras di yëngu, dafa laaj ràññee. Ràññee bi nag nan ngay def? Bu fekkee da ngaa bëgg a faju ci xasaayid, baat bi ëpp na, waxuma bëy bi, waaye benn baat bi képp ëpp na. Benn baat lu yëngal aras, caabi bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon léegi boo ci bëggee faju, wutal benn xaraf, doy na sëkk, benn xaraf. Léegi li ngay faj bu fekkee pluriel la, jamh la. Bu fekkee li ngay faj benn képp la, nga jël alif. Li ngay faj bu dee ñaar, nga jël baa. Ah, yi ngay faj bu dee pluriel ma, bu dee ñett nga jël jiim. Wala xëyri ji, lii képp la kat. Loolu nag xikmatu la. Le savoir est une lumière. Al ilmu nuurun. Man samay wax doonu looy jànge fee ci bee téere mbaa bële. Ndax dama doonoon koo xam ni ci tuut tànk dafa mel ni dañ maa booyaloon. Ba tax na bi ma bëggee def mu xamar itam, bëgg a jàng Égypte, ñoom sëñ Maam Balla ak sëñ Abdou Aziz Ndaayaan bàyyi leen ñu dem. Ñu ne ma: "Amadou, yow sa mbir nekkul ci njàng." Sama néeg ak néeg Serigne Gueye, maanaam seng bi rek a doxoon diggante bi. Moom Daaru Jeng, man Daaru Juuf. Waaw, fii ni borom daaru doon def ci bâtiment bii, def naa ko fii ci jumaa ji. Jumaa ji ànd na ma ak maçon yi di def li ñuy def ba samay loxo fut. Moo tax fi mu toll, ku ma fi déggul itam bu mu la jaaxal. Li ma fi def, kenn ku sant Mbàkke ku ko fi def amul. Fii jumaa ji, Mbàkke Mbàkke yi buñ musaan ñëw dañuy kii rek, bor seeni loxo, xool ñiy liggéey. Waaye peet say loxo fut ñëw guuñe guuñe kii ñëw di ndaayam kii wan ndaayam sama loxo yi ni ko sawaay moom dafa ñëw ci mu ne ma: "Xamoo du waxuma la nga jël ca peele dama ni la." Waaw.
Noonu la demee. Jumaa ji tey Pape Samba nga ca dëkk moo jiite woon liggéey bi. Sama njaboot kenn musu leen cee man. Waaw, sama njaboot fii sëñ Bassirou Abdou Khoudoss xam na ci dara. Dam gisee Pape Samba bi ñu koy rob, ma ñëw fekk jërëjëf Serigne Touba ji xale yi di ko wax, ma dugg ci biir bàmmeel bi. Ma ñëw sëñ Bassirou Abdou Khoudoss ne ma yow daaw ma la gis ci armeel, waxuma laa ngay dugg ci bàmmeel. Ma ne ko ah, ma fa dugal xam ngeen ko la ma fa fekk. Jërëjëf Serigne Touba te mu leer ma ne dëgg la, dëkk bi sax mun kii rek nàkkee du fi laaj kenn dara. Dafa am benn lawbe fii ci dëkk bi jamonoy maam Thierno Birahim boo xamante ni bii dafa faatu, fekk daa bokk ci jigéen ñi daan jaay seen bopp. Mu mel ni faale wuñ ko, di ko sobental, ñu koy lawlawee ba borom daaru dégg ko ne leen waaye ci tool ma tara ja ngeen koy denc. Ñu ne ko waaw, mu leen kon bay boo ngeen defal ko ñi ngeen di defal ñëpp, bu fa demee moom ñëpp a yem. Mouhamadou Mahfouz mi dafa gént bàyyam jili nooré ni ni ko ndax mun ki rek nakkiir yi ñuy wax am na? Mu ne ko waaw, am nañ kay. Mu ne ko gis nga leen? Mu ne ko man may doomu nooré ni. Waaw, mun kiir ak nakkiir, mun kiir ak nakkiir, ku yaakaar Serigne Touba doo leen gis ci bàmmeel. Mun kiir ak nakkiir, ku yaakaar Serigne Touba doo leen gis ci bàmmeel.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Borom Touba.
Waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa wax ne Ceerno lañ ñu looy loo, lañ ñu roy loo. Loolu xam naa ni waaye dafa mel ni jigéen ñee de amuñu fu ñu toog. Xam naa dafa mel ni ay toog dafa xaw a manqué. Xanaa ñu wutal leen foofu mbaa ñi nga xam ni ñoom ñoo leen mag, ndax la ko tedd kiy jàngale, boo gisee ku la mag, boo gisee ku la mag da ngay wàcc jox ko. Bu dee góor ak jigéen ñi itam, góor yi góor a war a yërëm jigéen. Ñaare Mobutu da daan wax les femmes d'abord. Mobutu waaw, waaw Mobutu dañoo ñëw ci salle à manger bi, diine bi ñuy waajal diine bi, ñuy waajal diine bi, ñëpp ñëw taxaw wër taabal yi, ku ne yaa war a dem servir sa bopp. Mobutu taxaw daane les femmes d'abord. Loolu mooy bind gi ñu leen bind ci faarub càmmoñ rek, ñu war leen di yërëm. Man dama gis chef bu nekk moom moo doon dawal, ma dugg ci otoom, ñu war a jóge ci palais bii war a reere ji ca palais bële, mu mel ni fii ak Sukkoor rek 4 kilomètres, te moo doon dawal. Léegi bi diine bi pare, man mu war maa déposé, mu jaar ci digg tali bi dawal ci digg tali bi, xam nga mooy président. Ñuy dajeeg benn oto boo xam ne li muy daw bari na bari goo xam ne Mobutu droite, gaa ñu ne cëpp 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 wàcc, garde rapproché mu leen oto bii kan la? Ñu ne ko chauffeur ban xawma ban ambassade, mu ne na fanaan ci kaso bi. Ma bàyyi ba mu départ, ma ne ko déet, yow doo chauffeur, président bi jaar ci digg tëli bi. Waaw, ma ne ko waxaatal boo, mu ne ma ko man militaire la. Ma ne ko neel bu mu dugg, bu mu dugg ci kaso. Mu taxawaat, gaa ñi dawaat ñëw, mu ne leen bàyyi nañu. Léegi mu wax ambassadeur am bi nekk Bruxelles pour mu jox benn général bu fa nekkoon war a ñëwoon, waroon na ñibbisi, mu ne ko na ko jox fusil automatique ak ñaari montre Rolex, benn bu or ak benn or blanc, kii ñaari Rolex ak benn kii.
Mooy fetal gi ma mayoon Dramé te jéyee ja xewante te bëccëg ba ma ko mayee. Fetal googu Breta. Léegi général bi ñëw Kinshasa, avion bi ko waroon a indi Gbadolite mu raté ko. Mu woote, ñu ne ko dafa raté avion bi, mu ne na fanaan ci kaso bi. Ma ne ko eh, xanaa yow lu jóg rek nga ne daf ma ne fetal gi maa ko moom, maa moom montre yi te yàkkamtiwu ma ko. Mu ne ma ko patron, patron la ma daan wooye. Léegi mu ne ma ko patron, man je suis un militaire, donc ma ne ko maa moom fetal gi, maa moom montre yi, yàkkamtiwu ma bu mu fanaan ci kaso bi. Mu woote.
Merci patron, merci patron.
Lu nekk la ma diggoon sikkoor yi, waaye ku tedd ki moom Mamadou, lu nekk la ma diggoon sikkoor yi. Man li ma ku tedd ki defal fi ma jaar, nettali naa ko léegi professeur Niang, à l'âge de 33 ans, 33 at, bàjjan soxna May Munatu mi nga xam ne moom mujj feeñee ci ku tedd ki, ni ma dama lay defal ngan Ndakaaru. May diit diital, mu ne ma doomi Serigne Touba yëpp laa koy defal ci yow, ndax ñoom ñëpp la war. Fu 33 at la am boobu. May diit diital te teewul def na ko. Samay nattangoor ne ci kenn nettali Serigne Saliou radiyallahu anhu dafa la ndékki 21 xar. Ba noppi ni la yéene ji nu mën a toll, kàttan ji dina ko ëpp. Ah, radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadul Mourtada bi ma joxee barkeelu Mercedes, ma joxaat ko doomam Sidna Ali bu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Serigne Moustapha Salihu bi ma joxee Mercedes barkeelu, ma joxaat ko rakkam Serigne Abdou Samad bu Sëñ Souhaïbou, mu joxaat ko magam Serigne Fallou bu Sëñ Souhaïbou, ñu ñaar. Ñetteel bi nag gis ngeen ko.
Dëgg la.
Cheikh Mouhamadul Mountakha woo sët ba mu sayin ba mu ñëw julli timis, mu woo ko ni ko jëlal daamar ji, demal léegi sowu, nee ko dama koy jàppale ci liggéey bi muy liggéeyal ko tedd. Ma xam ni moo fi nekkal ku tedd ki. Kon oto bi du oto nit, oto xasaay yi ji la. Ah, loolu taxoon ma doonoon chauffeur bi jaar Thiès, fekk fa ñoom Serigne Niass, ñoom Cheikh.
Mbacke da ngay visionnaire moo tax nga mën loolu.
Déet, xam nga visionnaire ñi ko doon bari na. Babacar, bul fàtte plus bi.
Plus, plus la, plus la, plus.
Da nga naan da ngaa yor plus bi.
Da ngaa yor plus bi.
Yaa yor plus.
Waaw.
Yor plus bi. Dëgg la.
Moo tax bi ma egsee barki démb, bi ma jokkoo ak njiitul réew mi, ma ne ko tey li ma am man ndongo ko am. Mu ne ma ah. Ma ne ko ah, sa oto jiitu bu xalifa bi topp ci. Mu ne ma spirituel ak temporel. Ma ne ko yàgg a tudd. Waaw, léegi nag, léegi xam naa ne sax Mamadou dina ci wax, bu delloo Ndakaaru itam dina ci wax, waaye dama bëgg ñu delloo si xel yi, surtout ci mbirum réew mi. Gis ngeen li xew ak yi xew.
Est-ce que waaw, dëgg la.
Dëgg de.
Xam ngeen ni bu nu jayu, xam ngeen ne woowu tur kenn ko moom ma nga ca kaw. Ka ko moom ma nga ca kaw. Xam ngeen ni wallahi réew mi duñu ko bàyyi nii. Ñun ñëpp a gisandoo lay xew. Donte ñu ngi tànqam lu Hizbul Haq itam, bis dina ñëw du ñu ko mën a tànqam lu.
Dëgg la.
Looloo ngi ci kanam. Macky nag Yàlla ko suturaal, jaarale ko ci Serigne Mountakha. Ñu doonale ma ci dara. Ñu doonale ma ci dara. Xamoo ñi nga xam ni dañ leen di tudde ay sëriñ, ñu am ay taalibe yu jokk ci ñoom, te duñ leen wax ni leen def leen lii mbaa laa ci wàllu àdduna. Bu leen kenn xar, bu leen kenn xar. Déedéet, bu leen kenn xarab. Ndax sëriñ, ñetti catégorie sëriñ ñoo am. Boo leen ràññeewul rek na nga tey, te même boo leen ràññee ba noppi itam na nga maandu. Waaw, boo leen ràññeewul teyel ci ñetti ñépp, boo leen ràññee itam maandu. Yéen xam ngeen ni li ma waxoon sama njaboot, ñi yore ak njaboot ñépp, buñ ko waxoon Macky, Macky dina am problème yi mu am. Waaye mun te nekkee noonu, jamono ni jamono tëdd la. Système bi vérité relative ci la ñuy dox, décision yi ci la ñuy dox, état bi ci lay dox, régime bi ci lay dox, gouvernement bi ci lay dox, programme bi ci lay dox. Kon neexut a jagal, neexut a jagal. Un boo xam ne bu la neexee def ko zéro léegi, deux boo xam ne bu la neexee def ko un, 10 boo xam ne bu la neexee def ko trois mbaa quatre. Relativité bi tax. Léegi nag li ñuy tuddee révolution, ñun bu ñu koy wax bu pacifique bee tax ñuy wax. Niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr, bonne intention, bonne parole et bonne action. Loolu kat waxi ko tedd ki la. Hizbul Haq nag buñ ca eggee loolu lay doon. Waaye xam ngeen ne réew mi duñ ko bàyyi nii. Façon yi ñuy def nii mais am na fu mu yem. Loolu professeur ñaar dina ci développé lu bari. Xam ngeen ni Touba gii nega ni waroon na fekk budget Sénégal bu ñu ko xaajee ñeent, benn bi ñu consacré ko Touba. Loolu la Touba yelloo. Bu loolu amatul, murid yi nga xam ne ñi ngi un peu partout dans le monde, révolution bi ñu war a mener te mu gaaw financièrement mooy fexe ba chaque année murid yi génne 700 milliards pour Touba. Du dara, organisation la rek. Gis ngeen organisation bi war, bu ñu ko defee, état bi bu soxlaa xaalis, murid yi jox ko xaalis. Li ko tax ñu taxawal alxadimiya. Waaw, te bu ko xalifa bi nangoo, président bi nangu ko, banque alxadimiya dina am. Banque alxadimiya ñun pare nañu. Kër Noreyni gee ca Touba pare nañu pour mën koo joxe terrain ba, mbaa bu ñu joxewul terrain ba it ñu def fa al banque boo xam ne alxadimiya la. Waaw, yooyu du samay wax sax, waxi borom xam-xam yi la, waaye dama leen di junj yéen ñi ko fekke rek laay junj ak ñi koy jël. Waaw, bu ko defee ñu bari man cee jot. Léegi bu ko defee, ah, comme dafa am ñu ma war a saafonteel, damay bàyyi Mamadou. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Yow kay boo man kay xam nga li nga ma war a waxal moom, li nga ma war a waxal moom. Mais boo bëggee wax rek nga jubali foofu.
Wecce naa leen ku tedd ki, nangu leen ko ngalawaay.
Ak nijaay, wecce naa leen ku tedd ki, nangu leen ko ngalawaay. Yàgg naa leen a wax ni ku tedd ki dafay jaay. Cerno rakk la woon ndaxam, waaye Bamba da ko jaay. Waaye njëkk jar na lool ba moom itam mu cay jaay. Ay doomam ak i sëtam, taalibe yeeg seeni baay, jébbalu jëfe ndigal mooy marchandise ma muy jaay. Loo ca jënd dalay lew dong, yaa sa waa kër ndey ak baay. Moo gën ci ñun ndey ak baay, waaye mbiram da koy jaay. Ku boole sa lépp jox ko, raw nga fii ak fële waay. Dafa maandu bali ko jox rek, moom la lay dencal waay. Ba saa taxaw mu ni la am lii la la Yàlla fay waay. Ay waay sama gaani kono, yéen ñëpp te ngeen a kaay jënd ci njaayum ku tedd ki, texe tey rek ëllëg waay. Baay jënd, bàjjen jënd, kon kay jënd jëndaale saw xeet, jëndaale sa nijaay. Ahmadu Mbakke Usmaan, ndax yow li la jaay dang koy jaay.
Man de ñemewuma koo jaay.
Ahmadu Mbakke Usmaan, ndax yow li la jaay dang koy jaay.
Déedéet, déedéet, man de ñemewuma koo jaay.
Ahmadu Mbakke Usmaan, ndax yow li la jaay dang koy jaay.
Man de ñemewuma koo jaay.
Ahmadu Mbakke Usmaan, ndax yow li la jaay dang koy jaay.
Maye ak saraxe di joxe, waaye ñemewuma koo jaay.
Ahmadu Mbakke Usmaan, ndax yow li jaay.
Maye ak saraxe ka joxe, waaye ñemewuma koo jaay.
Waaye danaa tànqaate ñi naa damay jaay, waaye mbiram ma tax man aw ma fi tuuti ko jaay.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Alhamdu lillahi rabbil alamin. Jërëjëf dégg ñëpp. Ma ni Sëñ Muntaxa moo ëpp dégg ñëpp ci espace ak temps. Espace ak temps moo gën a dégg ñëpp.
Wér na.
Gën a ràññee ñëpp. Looloo tax mu tegal waa Hizbut Tarqiyyah loolu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Jërëjëf Cheikhana.
Jërëjëf Cheikhana.
Ahmadul Khadim.
Ahmadul Xadim.
Lu ko gën a jege?
Wallaahi Mbàkke.
Jëfe Sëriñ
Jërëjëf Serigne Touba. Waaw. La ilaha illallah.
Waaw, xam naa ne sax Abdou Khoudoss jaru ko. Ndekete woo bi ma leen waxoon jarul ngeen koy jéem a way, ndax itam jaru ko. Bàyyi leen rek ba kii, jaru ko, bàyyi leen noonu rek, dina ñëw. Man maa waxoon ca Chikori, ca Hunayni, buur Yàlla ak kàttanam, yonent bi ak yërmandeem, ku tedd ki jël njariñam jox Ceerno ni ko séddale. Ndekete woo,
Ndekete woo,
ndekete woo, ndekete woo, ndekete woo.
Bamba Cerno la wóolu.
Bamba Cerno la wóolu woo. Nam ko wóoloo woon, noonu la ko wóoloo ba tey. Man maa ko def passé antérieur rek, waaye nam ko wóoloo woon, tey la ko gën a wóolu.
Dëgg la.
Su ma neexoon def ko présent, ndax tey la ko gën a wóolu.
Dëgg la.
Ndekete woo,
ndekete woo,
ndekete woo,
ndekete woo,
Bamba Cerno la wóolu.
Bamba Cerno la wóolu.
Dénk ko Almuridiya.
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 Sunu jamono ji, sunu jamono ji, faw nu amal xadimiya.
Faw nu amal xadimiya.
Muy bustaan, muy bustaan,
muy bustaan,
muy bustaan, muy bustaan,
muy bustaan, muy bustaan,
muy bustaan,
muy bustaan,
muy bustaan,
muy bustaan.
Ci biir al
yoonu Muridiya.
Ci biir ngeeru Muridiya.
Ci biir ngeeru Muridiya.
Mu di ab tool.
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 Ci biir ngeeru Muridiya.
Ci biir ngeeru Muridiya.
Ci biir ngeeru Muridiya.
Ci biir ngeeru Muridiya.
Ci biir ngeeru
Ci biir ngeeru Muridiya.
Waaw, mu di ab tool. Mu di ab tool.
Mu di ab tool.
Mu di ab tool.
Mu di ab tool.
Ci biir ngeeru Muridiya. Mu di ab tool.
Mu di ab tool.
Mu di bustaan.
Mu di bustaan.
Fi tariqatil muridiyya.
Fi tariqatil muridiyya.
Fi tariqal muridiyya.
Fi tariqal muridiyya.
Fi tariqatil muridiyya.
Fi tariqatil muridiyya.
Fi tariqatil muridiyya.
Fi tariqatil muridiyya.
Fi tariqatil. Loxo ci dënn.
Fi tariqatil
Loxo ci dënn.
Fi tariqatil muridiyya. Fi tariqatil muridiyya. Fi tariqatil muridiyya.
Ma ñëw. Ma ñëw. Ma ñëw. Ma ñëw. Waaw. Noo ko déggandoo te noo ko gisandoo? Noo ko déggandoo te noo ko déggandoo?
Noo ko déggandoo.
Te noo ko
gisandoo. Cim lay barke sëñ Bamba. Cey lay darje sëñ Bamba. Ahmadu.
Ma ñëw. Ma ñëw, ma ñëw. Kenn mënu maa tee am milliard.
Waaw waaw. Cey.
Déedéet. Déedéet, milliard rek laa wax de, tudd. Ah, ma ñëw. Ah, léegi yéen ngeen defe ne yan milliards yu lan laa wax ngeen def. Damay bañ. Safurla. Fi toll boo nee milliard rek. Lii. Gis nga lii, xaraf yi. Xaraf yi am naa ci. Mais nag xaalis laa wax, xaalis. Fulus, fulus. Fulus. Waxuma milliards yi bekki suukar de. Xaalis laa wax, xaalis. Bu weex tal.
Xam nga xolub la ñu bëggoon te Yàlla ñu ko woon.
Kenn mënu maa tee am milliard.
Newoon naa la danoo bëggoon nga baax kun fayekkoon. Daw na noo daw.
Las Palmas. Di ma waaj a jëndal benn Jaguar ba ñu waxaale ko ba war a xëy fay. Ma bëggoon ko caa génne, ma tëdd nooree ni ma dem, man mi lay jox, du ma la tàggoo, lu ma la jox jël. Te moo ma dig milliards yi. Gis ngeen fii Touba Chikori gii, li fi nar a xew, budget bi 2 milliards yi tegal na. Te j'ai la clé, maa ngi caabi. Ba ma mujjee Chikori, ma wax borom daal ni ko yaa ngi annoncé lu ñëwagul. Joxoñ ko fa nga xam ne fa la avion war a wàcc. Piste d'atterrissage ba. Wolof nee na ku ñeme dañ laa dee.
Dëgg la.
Li yéeme fii lay doon.
Waaw.
Borom daaru doon jàmbaar. Ma ne giis ni ko gérer fii Chikori. Ma amal ak Touba fii ñu boole muy Touba Chikori. Lu ci waay man. Nettali woon naa ko 5 septembre bi, dama koy nettaliwaat. Ndax taalib yi dafa bari ñu sakk te sekkal ci leen dafa jafe. Dama gént man moom nooré yi ñuy xéwlu. Ma njëkk a pare di raxasu, borom daaru di ma defal pour ma raxasu, nooré ni di ree. Ak a kontaan ci man. Borom pàkk bi ak a bég ci man.
Ak ay dëgg. Ak ay dëgg, Mbàkke. Wallaahi dëgg.
Xam na ni ku jara préparé la.
Waaw, waaw.
Nooré xam na ni ku jara préparé la. Parce que toutes les nécessités. Waaw, dafay maanaam yi mu war a àndal yépp daf ma koy jox. Di ma soutenir, di ma ko joxe gauche, di ma ko joxe droite. Ma ñëw. Moo tax ku xamul rek maandu. Waaye li ma doon wax fii, nga xam ne li ma doon def ci jumaa ji moom la doon def fii, boo ñëwee da ko xam ne maçon yi. Ngeen fekk ko fee ca jàkka ja, jumaa ja ak yeneen ak yeneen. Yeneen i détail amul solo, c'est l'essentiel qui compte.
Il est sur le bon chemin. Il va pour couvrir ko, pour soutenir ko. Ba noppi jox ma matuwaay. Ma yéen ñëpp laa xàmmee. Astafurlaa sax, ndax Yàlla moom jaam ñi moo xàmmee ñëppam, waaye cey fi ñu ma jaarale, fi ma jaar ak li ma xam. Colobane. Colobane dafa am benn xale bu potox lu ñëw sàcc ba sàccaale galaaju sàcc ga.
Waaw.
Galaaj gi nga xam ne ku fa sàcc feeñ, mu sàccaale ko far. Dégg nga, xale yi nag dafa am ñu yeew ba ñu gisee mu ñëw traversé salle bi, am fu mu dugg, dugg génn, dugg génn, dugg génnaat. Am ku ko topp ci xale yi, lu ko ee taxawal yow. Mu taxaw, mu visité ko, génn 30 ko dencoon ci poosam ak galaaju sàcc ga. Ñu indi ko ci salle bi, salle bu mag bi, ñu ñëw wax ma ko. Man leen bu ko kenn laal, ma ñëw xool ko. Ne leen kii dafa naan ay doom, mu ne wax na dëgg, dama naan doom. Wax na dëgg, dama naan doom. Léegi ma wut ku ma ana kii man ko fi, ma wut ku ko gunge, ni leen bu ko kenn laal. Ah, ñu gunge ko. Fekk xale yi bëggoon koo kii, te yooyu day am. Fi mu toll noonu lay amee ci portable. Moom kenn mënu maa tax ku wedd laajal Balla, Balla bi sukkoy ba mu àndee ngóosa te ñu ni dañ may taxu, te boobu nga xam ni dara du ma romb. Ba ma leen gisee ñu jiit la ñëw rek, ma ne teg Balla ñëw mel ni ku may fóon. Ngóor sa jaarale loxo bi ne la, ma ne ko necc ceinture ko Balla jiital leen. Ba fi ma war a toog nan leen nii ñu toog, ma toog. Ku ne ma génne 30 000 jox la leen ni ngeen ci mën a am. Waaw, c'est pas sûr, wóorul. Même bu dee sa métier, bul defee ne koo gis rek mën nga koo def. Waaw, am na ñoo xamante ni bii ñoo raw gëmmeen ci àll. Fu ne ña nga fa, fu ne la ñuy war war. Waaw, moom de xam ngeen ni cant gi nag neex na.
Macha Allah.
Ah, cant gi neex na.
Moo leen ni bëgg na de.
Tempo bi ma leen jox, tempo bi ma leen jox te jële ko ca naar ya, sàcc mu ko ndax moomuñu ko. Al yaddu fil xalb. Teg leen ci loxo yi. Ba'dal asbala wa ba'dal hamdala wa ba'dal hawqala.
Ba'dal basmala wa ba'dal
basmala wa ba'dal hamdala wa ba'dal hawqala. Na dënn yi riir. Waaw.
Ba'dal basmala wa ba'dal hawqala wa ba'dal hawqala.
Di nga am 2000. Xamal naa ni yaa ci njëkk a bokk bokk tey ko sant Mbàkke di nga am 2000.
Jërëjëf Mbacke.
Ku sant Jeng na de, ah waaw, waaye yow fi ne Samba 100. Jóob nag, ah déet, sant yi daa bari nag. Jóob a ngi fi, Njaay a ngi fi, Jaañ a ngi fi, Turé ngi fi, Gajaga ngi fi, Ñinga ngi fi, Faala ngi fi. Ah, yow di nga am 10,000. Bakku di nga am 10,000. Ah.
Gàcce ngalama Cheikh Modou Kara.
Waaw, Silla kay am na fi. Ana ñi sant Silla? Ah, dinaa leen ko nekk Seex. Nga jox kenn la woon daan.
Ndeysaan Mouhamadou.
Ana ñi sant Diouf?
Diouf, ah, mi ngi nii. Ndeysaan waay, Tuba Diouf, waay Tuba Diouf waay.
Ah.
Waaw, Diouf.
Ah, waaw, ma ne.
Waaw.
Ah, wax nga dëgg de, Ngoma ngi fi de. Sëñ Ablaye Ngoma ngi fi. Gis ngeen àjjana, gis nga àjjana ji ñuy wax nii.
Waaw.
Du dara lu dul xol bu neex. Feeg sa xol a ngi neex, yaa ngi àjjana. Feeg sa xol a ngi leneen, yaa nga feneen. Kenn.
Ah, bëri waay Mamadou waay ñun am jël ñun jël.
Dem am na ab séeréer fee nag bu sant Sène, professeur Sène. Waaw, c'est le coordonnateur. Waaw, jaw mooy ñaw di jiwu.
Di jiwu.
Waaw, jiim la ak waaw.
Loolu la ñu bëggoon ca Yàlla te amuñu ko woon. Ne woon naa la danoo bëggoon nga baaxee nu kun fayakoon. Daw na noo daw ci sa gannaaw, nga gestu leen daal ni leen waaw. Waaye borooma ngee di ñëw. Doomi Ousmane Modou Mbacké nee leen waaw. Ay bokk ne ñëpp di daw, ku ne di seet nooy def ba raw. Fekk sa ñoñ dañ leen a gaw, ñoom ñëpp mucc ndax liñ la gëm. Lala buur Yàlla digaloon ca démb te nga teewee woon ba mu naan kun fayakoon ba may amal ab xaritam. Lam la ca fay jéggi na ab dayo, ndaxte jàll nga dem ba arash, génn àdduna di dem ba yowmal qiyaam. Umpale wuñ ni kenn nga ba yàllay setee yi génn nga. Yonent bi ne la kat am nga yu tax nga war a ne ca kanam. Ne la man la Yàlla bind ma gën yonent yëpp, teddu ma fen. Yow la nu jiital ba kenn du mën a dox ci sa kanam. Am nga ci man lu kenn amul, mën nga ci man lu kenn mënul, ndax jëf nga ci man lu kenn jëful tey ba ëllëg yowmal qiyaam. Loo ma sa bëgg am nga ko, li ñëwul woon indi nga ko. Jox ma ko ma jox Yàlla mi ko doon wut fi fii ci man mi gëm. Maa jiitu woon te maa mujj, di la jiital te yaay mujj. Ku la toppul dafay mujjee des ca gannaaw nga yéex a dem. Yonent bee la wax ni yow Ahmadou kat yaay mujj a ñëw ci àddina, ndax li fi xew faaw nga fexe ba nit ñi gëm. Kon boo ñëwee na nga dalal kuy ñëw ci yow di wut alal, del naxanteeg moom ba jël xolam ba jébbal ko li Defoon ak ñëwee di woon.
Dëgg la Mbacke.
Waaw, Amin, da nga ko ameel montre ak lunette ak mbubb ak daal, moom nga ko ameel.
Waaw waaw.
Waaw, ndax loolu la yelloo, yelloo na sax lu dul loolu.
Dëgg la.
Waaw.
Tur Yàlla yëpp ci am moom mooy dencukaay suñu borom moom moom. Mim gi magasin la, ayn gi noonu. Taamar bu teg yi tamit naka noonu. Yenn la wëcc ga ca mujj moom 10 la. Soo arrêté araf yi 160 la. Chiffre 7 daal di taxaw di mbubbam. Xaftaan yow daa baaxoon sol cey mbubbam. Te kat lay turu moxti mooy ya ca des. Allahu ba ca saburu benn du ca des. Ba moom tur ya moom mot ya. Moom zahir ya moom seeni baatin booleeg mbooleem leer ya. Moo tax asmaullahi al husna da koy tuddee nu ne ku nekk xam na. Di ko rajas di ca sadd ay way way di dugal moxti di baax ñu koy way. Man mii ci laa ñu koy way. Bokk naa ci. Gars yi diwaan bii tamit bokk nañ ci. Loolu jàng ci am mbindam na ko nangu. Ñaan nañ ko ngir Yàlla, Yàlla na ko nangu. Ruubi ruubi tuub nañ rëcc rëcc yi. Xaadimu Rasuul baal ñu suñu càkk. Amin bi jaaxikum ba jaaxi Moustapha ngeen gi mi def sang bi yow nee ma kafaa. Bisu gaaw la jóge woon Mbàkke Baari jubali sow. Njëkkee ba gànnaar ba mu jaaree njàmboor. Dem ba Louga te ñuy weex ne te duñuy jàmboor. Ñu tooñ ko defe ni ñoo la yóbbu, fekk ndigalu sa borom moo la yóbbu. Mu jot waa àdduna xam ne sa liggéey bi nga koy def ci géej yu leer yi borom fay. Li mu tur Yàlla yi mu toll ak benn bu ci nekk ak na mu toll. Araf bu ci nekk di leer, araf bu ci nekk di géej nga koy xuus. Boo jaar dugg ci beneen géej bi koy xuus. La ko tàmbalee ci Allahu ba ci sabuur, yonent yëpp xam nañu yow rek ko xool. Li mu Allahu ni mu toll ci ab lim.
Waaw.
Araf bu ci nekk géej la ci ab lim. Am na ci araf yoo xam dafay doon benn géej. Lu mel ni alif la moom dafay doon benn géej. Waaye lu mel ni laam nga ci topp moom boo ko dee lim fanweer la.
Lam nga ca toppaati noonu.
Moo
Boo ko dee limit fanweeri géej la. Am na bato bu nekk ca kaw. Waaw, laam boobu. Boo ko xoolee muy benn géej laam boobu. Waaye bu dee génn géej amul fu mu yem. Ku dul borom asamaan xamoo fu mu yem. Nga ñëw ci xasaxir bi bu doon juróom lim bi kay moo di rek waxtu juróom juróom. Fii nag laa yem ci allahu boo liggéey ma jàll ci.
Tabarakallah.
Sos naa xalima yu bari, bu ci nekk ak na muy catee ndax dañoo bari. Sos naa samay daa.
Li ñëpp wax.
Sot naa xalima yu bari.
Ku xam waxal.
Ak na muy catee ndax dañoo bari.
Ku xam waxal.
Ci mbind ak xalima di maas.
Ku xam waxal.
Catam dafa yàgg ndax na muy maas.
Ku xam waxal.
Jox ak daa bërëb bépp këyit. Danaa ko neel Muntaxa kenn du la yow.
Ku xam waxal.
Këyit gi tax daan koy jàng.
Ku xam waxal.
Wax nañu.
Ku mokkal benn waxal. Ku mokkal benn waxal. Tabarakallah, tabarakallah, tabarakallah. Waxaale ngeen ñëpp, waxaale ngeen ñëpp. Taalif yi dafa bari, waxaale ngeen ñëpp. Taxawaay bi dafa am ci ñu mu metti, taxawaay bi day am ci ñu muy metti. Waaw, te it wax dëgg Yàlla cant gi nangu na, ndem cant gi nangu na nag. Dañuy bàyyi Mamadou mu ñëw fii am lu mu gaaral, ñu jël ko ndax en direct la. Bu ko defee Mamadou demal jaare ne, bu ko defee ma dugg am ñu ma maslal. Jarul kenn di jóge fi nga toog nag, déglu leen ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jëmm ji dafa am lu am fan yii ñu war ko interpréter, muy ku tedd gi Cheikh Mamadou Mountakha daf ko jox ak daama ne ko maa la ko dimbale ci liggéey bi ngay liggéey Serigne Touba. Loolu nag léegi ci biir wax naa ko dinaa ko waxaat fii. Kuy xam kooku lu gën a xam, kuy yëg kooku lu gën a yëg, ku man kooku lu gën a man, kooku moo ko joxoon ne ko yow. Kon ñun ñëpp nañ ko joxoon ne ko yow. Am na lu ma waxoon Thiès ca 11 novembre ba, boobu journaliste dañu nekk nii, moom mu nekk nii. Ma ne ko Mbacke, man mënu ma wax ba journaliste dañu nekk nii, waaye dama bëgg ñu xam ne Al Khadimiyyah mooy bustaan murid, ay tool la, ce sont des champs. Ndax tey jii mu 17 safar ba 18, dafa am tuuti lu muy fàttali lu ko mooy muy ku tedd ki ñu jàpp teg ko ay tuuma, teg ci koom ay charge, ne dañu koy àtte, te ki ko charge moo koy àtte, te amul kenn ko ko defal lu mu borom mu koy defal. Loolu la ñëw tey ngir bëgg koo fàttali, loolu la ñëw tey ngir bëgg mu duggaat suñu xol. Képp ku fi teew tey sa xol dundaat na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Amul kenn koo xam ne nekk nga fi te sa xol bi yëngu ci Sëñ Tuubaa, amul. Kilifa nag noonu la ñu koy doyee, mooy koo xam ne boo nee jàkk ak moom sa xel dem ci Sëñ Tuubaa, loolu yombul. Yenn saa yi am ku ne ma sëñ bi moom sax du màggal Tuubaa wala ay seen safar ak màggal wala 17, te màggal wax na ko léegi mooy attention akbar, la plus haute reconnaissance. Ki nga xamante ni bii fu mu toll mooy màggal Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi xamewul 17 ak 18 ak 19 ak 20 22, fu mu toll mu ngi màggal Sëñ Tuubaa. Kon kii amul bis, bisam yëpp Sëñ Tuubaa ko moom. Shuhuuri wa ayyaami xalal bi shawahid bi kaw ni abdullahi wa shahid, loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Kon moom dafa mel ni bisam yëpp, weer yëpp Sëñ Tuubaa lay màggal. Alhamdulilah rabbil alamin. Bu bëgg nag ñi nga xam ne amaguñu sëriñ baa ñu jëmul feneen ne moom du sëriñ, dañu xam ne kii du sëriñ boo xam ne pour jébbalu la wala pour du jébbalu, ku am mission Sëñ Tuubaa te ku am tawfiix dajeeg moom jamono, li ma wax, ku am tawfiix dajeeg moom jamono, na nga góorgóorlu ba mission bii nga bokk ci. Ndax li nga Badar du set sax Badar paaka 200 am nañu ko gàtt gàtt ba dem, waaye képp ku dajeeg moom jamono lii ñuy wootee Sëñ Tuubaa bokku la ci, soo teewoon Badar gëm naa ni doo dem. Loolu sama ci bopp. Ba bëgg nag moom mii ñu waggar ko bu baax.
Te xam ne kat Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko gën a jëf. Te anglais yi nee nañu ah speak louder than word. Anglais yi nee nañu jëf li muy wax moo ëpp doole téeméer junni ay kalaam. Sëñ bi néewu ko nangam, néewu ko nangam, dafa jëf ñëpp gis. Te wax naa ko léegi ci biir ba ko sëñ bi joxee oto ba ak léegi yoon dafa mel ni tàmbali yëngu, ndax kenn ku ne yaa ngi bëgg sëñ bi jox la oto, kenn ku ne yaa ngi jaar foo mën a jaar. Waaye sëñ bi nag ki gën a yëg Sëñ Tuubaa rek moom la gën a yëg. Loolu la Yàlla dogal, moo gën a yëg Sëñ Tuubaa, moo tax sëñ bi gën koo yëg ñëpp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Wax na ma ne ma alxadimiya doonul loo xamante ni bii rek ñi am sëriñ ak ñi amul sëriñ, wala ñu jëbbalu ñu jëbbaluwul, waaye ba ci ñi nga xamante ne xamuñu dara, ay jaahil lañu, wala ñu sàkk mbaa xamuñu ku tedd ki, des na wax ak ñoom ci langue yëpp, ci anglais, ci français, ci mboolem langue, ci chinois des na wax ak ñoom. Te incha Allah alxadimiya fas nañ ko yéene internationalisé, ndax bi mu ko ne ñàpp am na ñoo xamante ne bii dañu ne alxadimiya mënut a am ndax yoonu murid am na ba noppi. Nit ki nga xam ne bi Sëñ Tuubaa ne ñàpp al muridiyya, am nañu ne sama noonu dara mënut fee am na ñu waxoon loolu. Tey jii bi sëñ bi ne alxadimiya, am na ñoo xam dañ ne alxadimiya mënut a ne ndax muridiyya nekk na ba noppi. Waaye Cheikh Mountakha keroog ba mu ko waxee bis boobu la ko dëggal keroog, jox ko ak daamar ne ko maa dimbale ci liggéey bi ngay liggéey Sëñ Tuubaa. Kon message bu ko gën a leer amul. Te maa ngi fàttali fii tey, ici et maintenant, fii ci Daaru la Sëñ Tuubaa waxoon keroog gouverneur ba ñu ko jàppee boole ko Merlin ak Leclerc, tuumal ko. Li après avoir entendu le rapport de Merlin et Leclerc et fait que par Ahmadou Bamba, il a été l'avis un Amérique qui avait de lettres au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit complètement oubliée au Sénégal. Tey barab bii ku fi taxaw di nga xam ne enseignement yi Sëñ Tuubaa tey la gën a yëngu tey. Tey lañ màggal Sëñ Tuubaa, tey lañ woy Sëñ Tuubaa, tey lañ bàkk Sëñ Tuubaa, tey lañ ko kañ. Ana Merlin, ana Leclerc, ana gouverneur Routy, déggatoo leen fenn. Tey lañ jàngale Sëñ Tuubaa gën a jëm kaw. Te moom jëmm ji bokk na ci ñi nga xam ne ñu gën a saxal jàngale Sëñ Tuubaa. Bi muy wax jërëjëf Sëñ Tuubaa, sama classe bi sax ay jaaxal lañ ko jàpp woon. Waaye tey bu ñu dee ba xalifa général taxaw di wax alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Cheikhna Ahmadul Khadim, je pense que léegi équivoque amatul léegi. Sëñ Tuubaa ba mu ne aqartumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahid wa zanantum anna al maratu indana wal kullu minhum muqinun wa maqalukum haqqun fa inni abduhu wa qadimu abdillahi wal xaakim inni ujahid wa bi tuqaa abdan xadiman wa huwa al muhayminu shahid. Yaakaar naa bis bi tey seere na ci. Sëñ Tuubaa ne woon da ngeen maa génne ne wooy man day Abdullahi laa, jaamu Yàlla laa boo xamante ni liggéey bi sa salam. Nee ngeen damay jihaad, waaye sama jihaad bokku leen nag lii ngeen jàppoon mooy fab ay jaasi teg ci kaw ndoddu góor Yàlla yi, waaye damay fab xoolal moyenne d'âge bi tey 35 ans maximum 30 ans ngay sëy. Sëñ Tuubaa ne woon na danaa fab bopp gor ñi xar ko def ci xam-xam, xar ko def ci ragal Yàlla. Mooy lii si Amadou Kara Mbacké def tey, jël seen xol yëpp def ci jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Moom nag dafa am vision futuriste, mooy day joxoñ baaraam bi sew lool, waaye lu rëy lay joxoñ. Lu bëgg ñu toppaat joxoñ. Wax na ci banque al Khadim, wax na budget bi 700 milliards la war a doon. Mas na fi am en 93 le Sénégal am na pétrole. Journaux yëpp ne kii day génn. Sénégal boo dajalee Iran ak Arabie Saoudite ak Koweït ñi bari pétrole ñëpp boo leen dajalee Sénégal am na pétrole tey kenn nattable ko te 93 la ko tàmbalee wax. Lu mu la wax nag noonu la jàll muus la bul wàqi, bul wàqi de, booy wàqi di ko gis. Kon maa ngi woo képp koo xamante ne yaakaar nga Sëñ Tuubaa ak foo mën a jëm ak foo mën a nekk, ñu ñëw ci bis bi, ñu ñëw ci alxadimiya gi, ñu ñëw ci bustaanil muridiina gii muy woote, ndax madali husna wa madali zeyyan zeyyan boobu la wax ne mooy lii muy woote tey. Maa ngi tuub nag ndax li ma waxoon keroog lay wax tey. Kii fu mu taxaw, ku fa taxaw tuuti, fu mu jógee ku fa ne tuuti, wax nañu sax dégg naa ci lu nekk, waaye nag tey laa ko gën a mën a dëgg tey. Fu mu taxaw, ku taxaw ci wetam tuuti ak koo mën a taxaw, ndax ku tedd ki bi dund tax. Man du ma ragal, ñëpp xam nañ maa ngi ci net bi, maa ngi ci télévision yi, ragal lu ma li may wax. Ku taxaw ci wetam tuuti, maa ko waxoon, maa ko waxaat tey. J'insiste, je persiste et je signe. Ku taxaw ci wetam tuuti. Kon sant Sëñ Tuubaa mooy li ñu war bi mu ñu boole jëmm ju mel nii.
War ko topp te bañ a réfléchir, bañ a xalaat, ndax topp kilifa dafa métti, ndax foo muy gisee doo ko gisee, la muy gis gisoo ko, la muy yëg yëgoo ko, la mu xam xamoo ko. Kon topp kilifa dafa métti, neen ànd ak moom, lu mu wax nga ànd ci ak moom. Kon man maa ngi soññ sama bopp, di soññ taalibe yëpp. Lii may wax wax loo ma ko, waaye sama yëg-yëg bopp. Sëñ bi da ko jox addiya oto, ñu nañ fexe oto boobee carburant, ñun ñëpp ñu jox ko addiya carburant dawal addiya Sëñ Tuubaa yi Te loolu bu yàggee Sëñ Tuubaa ku jébbul fii ak ku jébbul feneen a ci yem.
Waaw, c'est waaw, d'accord, waaw, d'accord. Pare nañu sax. Bambal ñu jóg, bambal ñu jóg.
Kon nag nañu waaj te xam ne am na bis yu ñëw suñu kanam. Am na 5 septembre bu jógee, 17 septembre ñu ngi waaj le 11 novembre retour d'exil de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Oto waaw gaawal.
Retour d'exil du lu ñuy kenn Sëñ Tuubaa màggalu ko.
Xool leen ko, xool leen ko. Yaay.
Li muy màggal mooy dem gi lay màggal, waaye retour bi lu ko gën a màgg amul. Kon nañu waaj le 11 novembre incha allah, te xam ne danañ ci yegg. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Ndiaye, Ndiaye.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ndiaye.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Moustapha.
Addiya ji ku am looy joxe ci carburant bi nga koy joxe ko fii. Bisimilah, naam ko dajale.
Waaw. Ah. Ni ma ko jëlee dina baax. Waaw. Indi. Dugalal ma, dugalal ma. Def ci, def ci. Dugal ko.
Eh, nañu ñu may presse bi.
Ñëwal, ñëwal.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral ma installé teel. Mais tey ngaa dimbali kii.
Non, man ka damaa yor sama ñaar loxo yi.
Man il faut ma dem installé wu jot sëñ bi xam. Waaw, surtout. Ah, saa yi ñëwal, ñëwal tuuti tuuti rek ma xam. Pardon, pardon, pardon.
Ñëwal.
Pardon. Ana sa micro. Moo nekk nii. Waaw. Nañu indi yeneen micro yi. Waaw, waaw, nu waaw, sëñ Modou ci la bokk ak waa Leeral. Mbay. Waaw. Ankay waa Leeral ñoom ñëw nañ, ñu ngi nii agsi nañ, agsi nañ, day fekk nañ may waa Leeral, sëñ bi nee na ñu yaatal leen ñu ñëw. Kara, nañ may waa Leeral ñu ñëw, Leeral fii. Bay ana yow, ana Babacar. Timis daa jot moo tax Babacar.
Général.
Timis day waaj a jot.
Timis mooy waaj a jot, timis mooy waaj a jot. Eh, cameraman bi nekkoon fii. Mais ça. Eh, ana cameraman bi newoon fii.
Damay war a toog. Pardon, pardon. Ñu ngi waa ñëw nañ day yeesal. Caméra bee la bee ci ginnaaw bee.
Kan la kaay wan ma kan la.
Mais Babacar, yow Babacar, yow dong la sëñ bi xaar. Indi micro bi, indi micro bi.
Ñi lay soxla nii.
Waaw, day gaaw, waaw. D'accord. Waaw. Ma ñëw. Démarré leen, oh. Waaw. Waaw.
Est-ce que fii mën ngeen fi wax dara coow li? Loolu ma jaaxal.
Nañu wax ñu dégloo coow li. Demal, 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 demal.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu ñëw, maam Jaara mu ñëw. Moom fii la bokk xaral gi xataay yéen sax ak dégg naa ko ci seen boona bërki démb. Dakar yi.
Babacar. Mbaye. Waxal Babacar mu gaaw. Waaw. Aja, saa ñu tëj, ñu tëj, ñu tëj. Coow li. Mbooloo mi, ñu wàññi coow li. Sëñ bi nee na ñu wàññi coow li ndax ñu mën a wax. Waaw, nañ jël rek, nañ jël rek, Mbacke. Waaw. Mën nañu ubbi xanaa. Ma ne am nañ ndigalul ubbi kon. Waaw. Waaw. C'est bon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, ñoo ngi fii ci kanamu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Tey jii yemook 17 fan ci weeru safar, sëriñ bi ubbee màggal gi fii ci Daarul Moxti ci 17 safar. Ñu am nag ay bis yoo xam ni jàll na fi te murid yëpp am ci mbégte mu rëy. Lu ci mel ni le 5 septembre, Cheikh Mouhamadoul Mountakha yónnee ko oto, mu daje fekk oto njiitu réew mi, waaye sëriñ bi taxawal nag li ñuy wax alxadimiya. Loolu lépp sëriñ bi war nu ci indil incha allahu rabbi ak leeral. Kon sëriñ bi, kàddu gaa ngi ni, Mbàkke.
Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moustapha, xam naa dafay xat ba li ma war a leeral ci alxadimiya ak li ma war a leeral ci politique gu réew mi ak ñi ko seq day xat fii, waaye dama leen di jox rendez-vous Dakar, incha allah, bu président bi paree ci li ñuy def ba lépp dal, ba ñu continuer waat, tàmbaliwaat seen liggéey, ci laa war a woote nag benn point de presse boo xamante ne bii spirituellement, temporellement, lu ma war a leeral dinaa ko leeral. Waaw, damay joxe rendez-vous ñëpp ci boobu date. Mënu ma leen a wax date exacte, waaye bu ñu paree ci li ñuy def daal ba ñëpp tàmbaliwaat liggéey, incha allah dinaa wax ak waa réew mi. Wasalaam.
Incha allah, Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Moustapha, Moustapha, eh. Moustapha, eh. Moustapha, eh. Moustapha, eh. Sama micro.
Bamba doy na sëkk. Te doy na sëkk.
Làkkuwaay.
Ouvrez. Ñëwal ci digg. Ouvrez, na yaatu, na yaatu.
Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Wéeruwaay ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk, te doy na sëkk.
Kenn du Jaakra.
Tey moom neex na.